Wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman.
Xam naa père dinañ ci ñëwaat moom itamit micro bi mooy def yëfu kii. Xam naa dañuy ñëw rek laaj ko kii di Cheikh Sadibou Touré, xëy na moom dinañu mën tontu papa.
Waaw, kon Cheikh Sadibou, ñu ngi lay nuyu di am mbégte bokkaat ak yow plateau bi. Yaakaar naa ne du suñu jotaay bu njëkk. Di bég bu baax ci sa teewaay, di rafetlu itam xam-xam bi. Xam ne li tax ñu tànn la tey nga teewee plateau bi, mun nga ñoo yokk xam-xam ñeel ki ñuy waxtaane tey muy Cheikh Béthio Thioune. Kon ma delloowaat la laaj bi nga xam ne moom la laaj sëñ Xaadim rek, mooy taarixu 17 avril bi, Cheikh bi fu mu daje woon ak sangam bi, nan la ñu daje woon ak ban jamono lañ daje woon it.
Sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Ahmadul Khadim, di am mbégte lool ci jotaay bi, di wax jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Di leen ndokkeelaat ci weer wi nga xamante ni mooy saxu Ramadan al Mubarak, nga xam ne am na lu ci Yonent bi wax lu am solo, ñu war koo dégg, war ko jariñoo, ndax barik dooley weer wi. Naw mu saayimi ibada, xanaa xamoo ne ki woor bu dee nelaw sax Yàlla da koy bindal jaamu Yàlla. Wasumtu tasbihun, xanaa xamoo ne ki woor du bari wax, noppi gi muy noppi dañ ko koy bindal kuy sàbbaal. Wasan bu maxfurun, ay bàkkaaram dañ ko koy jéggal, waaye wa duwaa mustajaabu, ak ñaanam dañ koy nangu. Kon weer wii Yàlla bu mu mujj, bu mu nekk sunu mujj koor.
Amiin yaa rabbal
Yàlla na ko fekk waat déwén yu bari.
Amiin.
Ci barke Serigne Touba. Ma bëgg ubbee rek ci Ahmadul Xadim, Xadimu Rasul, nga xamante ne lu xew ci moom la xewe. Serigne Touba dafa waxoon ne xubbiya lillahi walil rasuli walil kitaabi lii xaada suuli. Bëgg ki ma bëgg Yàlla, bëgg ko yonent bi, bëgg ko téere alxuraan bi, moo ma def ni ma mel. Noonu mooy lan? Doon ki mu doon jaamu bi Yàlla, di liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Inni lahu abdun wa xadimun li nabi wa huwal muxadimu wa safi saydu. Maa jaamu bi Yàlla bi, may kii liggéeyal rasulullahi, jëluma leen ci seere Yàlla, sunu borom seere na loolu. Waaye liggéey bi mu liggéeyal rasulullahi nañ ci taxaw tuuti, ndax Serigne Touba dafa juddoo ni juddoo, jàng ba am xam-xam te tëjoo ko tijji, di liggéeyal rasulullahi ba ñu tudd ko xaadim. Loolu la ñu bari wax, waaye demeewul noonu. Serigne Touba nee na ca Yàlla laa nekkoon, rasulullahi moo ñëw ba ca Yàlla, waxtaan ak Yàlla ci sama jëmm ngir ma ñëw jamono. Raama rasulullahi min ilahi kawni xadimu wa abdullahi alallasi talaba kawni al xadim lahu salaama zil bariyatil xadim. Sëñ Tuubaa ni rasulullahi ma sàkku ci Yàlla ngir ma ñëw jamono. Mboolem àdduna Sëñ Tuubaa ci gën a bëgg Yàlla, moo ci gën a bëgg rasulullahi. Bëgg Yàlla ak rasulullahi bu doon géej, bari na ci ñooñ dem nañ ba xuus ci géej gi, waaye sëñ Bamba ne dama cee lab, man dama lab ci géeju bëgg Yàlla ak géeju bëgg rasulullahi. Xarixtu fi baxri mahabatil jalil wa baxri xibbihi xillil xalil. Daf noonu naka jàngal kuy rasulullahi, comme moo ñëw ngir liggéeyal rasulullahi, moo nuy jàngal kuy rasulullahi. Sëñ Tuubaa moo nu wax ne wajaxtu wacci ilal ilahi axdimu abduhu ibnu abdallahi. Sama jëmm de Yàlla laa ko jubale. Man sëñ Tuubaa munumaa xalaat, munumaa xool, munumaa gis, munumaa yëg lu dul Yàlla. Loolu Yàllaa ko bañ ci ban. Kafaaniyal kaafi bijaayi kaafi maylan li xayrihi wasaaka kaafi, munumaa yëg lu dul Yàlla. Bëgg Rasulullaay nag, bëgg koo xam ne kenn du ko ci fekk.
Bu ñu tegoon coupe du monde, waxuma la coupe d'Afrique, waxuma la coupe du Sénégal, waxuma la coupe d'Europe, coupe du monde laa la wax. Ñu teg coupe bi ne ku gën a bëgg Rasulullah yaa koy jël. Kon coupe baa nga Tuuba, Serigne Bamba koy jël. Ku Yàlla bind, Serigne Touba la gën a bëgg Rasulullah. Maat ma abati al muxtaara sayiduna ubbil maxaaniya wal axlina wal walada demi wa axli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaani li sanada. Sama dereti bopp, sama ñoñu bopp, jote naa ko Rasulullah. Bu leen ma bëggloo dara, Rasulullah rek laa bëgg. Dama laa bëggoon a indi rek bëgg gi ba mu leer la.
Père Lam, dafa mel ni sa micro da nga ko tëj. Xam naa dafa bëggoon wax rek ñu ñëw ci Cheikh Béthio. Waaw, ci thème mu Cheikh Béthio bi. Comme tey spécial Cheikh Béthio la.
Spécial Cheikh Béthio la. Ñu bëggoon rek waxtaane Cheikh bi ak.
Père, sa micro dafa fay. Léegi dañuy dem si, da nga koy taal léegi nii, xam naa mu ngi noonu, voilà, mu ngi koy defar. Dañuy ñëw ci Abdou Karim, sëñ Abdou Karim, peut-être ñu delloo la même laaj bi suñuy laajte peut-être Cheikh Béthio, kan mooy Cheikh Béthio?
Waaw, nen na Aïcha, maa ngi rafetlu bu baax jotaay bi, di santaat, di ñaan sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin, amiin, amiin.
Di ko ñaanal sëriñ Cheikh Mbacke mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin waay.
Di ñaanal sëriñ Saliou Ndigal Thioune mu yàgg fi loolu te wér, boole kook njabootuk sëñ Béthio gépp. Waaw, mu mel ni sawar naa loolu ci tontu laaj bi. Waaw, ndax tey laaj bi dafa dëppoo ak bis bi ñu nekk, mooy tey jii la 17 avril. Te 17 avril suñ ci wax mooy wax ci Cheikh Béthio. Sëñ Béthio nag day jëmm joo xamante ni mën naa ci wax tuuti tontu laaj bi. Day mel ni mi ngi gane àdduna ci 1938 ci Mbuur. Foofee lay gane àdduna. Ay waajuram ñi ngi cosaanoo Waalo, mu ñi ñëw yàgg Kajoor, yàgg fa lool ba doon ay ajoor ajoor. Mi ngi dajeek Serigne Saliou Mbacké le 17 avril 1946. Moom la ñuy mooy suñu bésu cant tey jii. Waaw, mi ngi dugg école nasaraan le 3 novembre 1947 ca école régionale bu Mbour. Fa la dale li ñuy wax école tubaab, def fa primaire am certificat, am bourse, daal di dem lycée moderne bu Thiès. Ba mu demee lycée moderne bu Thiès, mel ni fa la amee lii ñuy wax BEPC, mooy BFM. Daal di fay jóge dem lycée de la Fosse, daal di fay jóge dem lycée Faidherbe bu Ndar, daal di fay jóge dem lycée Van Vollenhoven, mooy Lamine Gueye. Mel na ni foofee la daal di arrêté lii ñuy wax ñàng, daal di tabbi nag ci wàllum liggéey. Doon na instituteur, daal di fay jógee doon délégué médical, jóge fa nekk directeur de centre d'animation rurale. Mel na ni foofee la jógee daal di def concours bii ñuy wax ENEA, concours dugg ENEA, école nationale d'économie appliquée. Foofee nag la jógee daal di def concours ENAM, daal di fay dugg ba def formation, génn en 1976, promotion Gabriel Gaboussier, doon administrateur civil. Ñi ngi ko nommé administrateur de la commune de Ndiarème. Jóge na fa nekk administrateur de la commune de Kaolack. Jóge na fa nekk secrétaire de la commune de Dakar bu njëkk ba, Dakar bu njëkk ba nekkoon rue Torigo. Fa la jógee nekk secrétaire général de la commune de Pikine. Jóge fa nekk secrétaire communauté urbaine bu Dakar. Day mel ni foofee la demee retraite en le 1er janvier 1996. Serigne Saliou jël ko def ko président communauté rurale bu Touba. Mel na ni ba muy dajeek Serigne Saliou, c'était à l'âge de 8 ans. Mi ngi nekk ci toolu waajuram di bay jamonoy coroon ak magam bu góor bu ñuy wax sëñ Gile Cuun. Serigne Saliou romb ak watiiru fas, mu samp gopp ba daw topp ci watiiru fas ba ni gune yi def, topp watiir ba di daw. Serigne Saliou dem ba ak diir daal di ne cocher bi taxawal. Cocher bi taxaw, mu ne ko nel ndongo lool yi mu ñëw nuyoo. Cocher bi ne ko kaay nuyoo, ne ko Mbàkke, mu ne ko Mbàkke.
Ndax boobu cheikh bi xamoon na ne ki romb sëñ Saliou?
Xamu ko sax, na ko gis rek topp ko. Ba mu ko toppee muy dogal suñu borom, Serigne Saliou ne ko nel ndongo li mu nuyoo. Cocher bi ne ko nuyool, ne ko Mbàkke, mu tàllal ko loxo, benn loxo boobu xamul woon luy ak murit, xamul woon sax kuy Serigne Saliou.
Mu ne ko Mbàkke. Serigne Saliou ne ko noo tudd? Mu ne ko man Béthio laa tudd, sant Cuun. Mu ne ko keekana? Mu ne ko kee ca tool ba sama maga. Nu mu tudd? Mu ne ko Gile, sant Cuun. Mu ne ko bu guddee na ngeen ma fekk taset ci kër Baye Isma Diouf. Boobu taset bëriwul woon ay murit. Baye Isma Diouf benn taalibe la woon boo xamante ni dafa siwoon ba ñu ngi ko ràññee woon ci maanaam daan takk benn genre téere bu ñuy wax góor, ñu koy woowee góor gi ci ndombal baat gi. Boobu ñu dem tàggu seen wéyjur, daal di dem nag fas yéene wuy ji Serigne Saliou Mbacké. Ba ñu demee ba jëpp kër ga ba dugg, Serigne Saliou la mu njëkk def ngir wane cofeelam digganteem ak sëñ Béthio mooy dañ ko fekk mag ñi wër ko, muy xelli warga, toll ci di xelli kaasu warga, xelli kaas bi. Sëñ Béthio dugg ak magam, mu yëkkati kaas bi, di ko yëkkati kaas bi, mag ñi ñëpp jóg, ku nekk jàpp ni kaas bi ci yow la jëm, mu leen di teggi ba ci sëñ Béthio jox ko kaas bi, mu barkeloo kaas bi, mu ne ko kaay toog nii. Bés boobu yi la jébbalu ci Serigne Saliou Mbacké.
Perlam.
Muy le 17
Le 17 avril 1946.
1946.
Moom la ñuy màggal nii.
Jërëjëf.